Ngay góor nekk sa kër, teg fa sa jabar ak say doom, mettre leen à l'aise, lépp loo xam ne war na ci ñoom nga di ko def. Manqué wuñu dara, ndax kat xiifuñu, maruñu, raflewuñu. Sa jabar jóg nag génn jikko fiiraange, commencé di la xas, di la saaga, di la minimiser, joxatu la benn respect. Ndax lan? Réew. Bu ko tontu de, ndax yow góor gu baax nga, góor gu nu yar nga. Neel tekk, ndax gis nga li nga daan def ci moom ba tax mu yëg boppam. Dama ne teel lépp. Gis nga boo defee loolu ba pare, yow mi di góor non, soo paree di nga ma remercier.
Ñi nga xam ne dañu bëgg néegu sëy te Yàlla rek tax, waaye sutura lañ bëgg. Sama compte Maître Maimouna Show, numéro expresso baa nga fa, da ngeen ko jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, comme ça su ma paree dinaa leen wax nan ngeen di def ba bokk ci privé bi pour am soxna yu baax wala jëkkër yu baax.